Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax ma am na ma def ak yow comme ça ma libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa, li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis, ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi. Doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Aja mbokk yi, ba léegi rek ñoo ngi jàmm gën toog ak Mbaye Dieye Faye. Yaakaar naa moom depuis combat am ak Guy 95 ba léegi man gisuma ko mu bëre wala maa ko assisté wul. Combat bu rëy ba fële ci arène nationale, xeex bu metti mu dóor Guy 95, da koo liggéeyoon nag, dóor ko mu daanu. Moom lañ toogal fas yéene waxtaan ak moom tuuti rek, parce que am na ay révélation yoo xamante ne def na ko sànq ci ay adversaires yoo xamante ne nee na daw dox nañ seen combat ñu daw. Dañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp. Omar Diop, ñu waxtaan ak moom tey daal. Ñu ngi ci biir Tarkindaaye. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Mbaye Dieye Faye.
Waa Lamine, maa ngi dolli ziar. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, waaw, sam papa la kooku, di julli ci yonent bi, di gërëm samay ñaari waajur, di ñaanal sama sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar, yal na Yàlla yokk leeram, tax ci barkeem, di ñaanal njabootu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh Abi bi yëpp, waa kër Cheikh Mouhamadou Fatal, waa kër Cheikh Saad Bouh Diop mi nga xamante ni ñooy sama wéeruwaay, sama sang ba Cheikh Amad Diop, maa ngi ñaan Yàlla yokk leeram, tax ci barkeem. Maa ngi ñaanal sama wéeruwaay, sama ndëgërlaay, sama lépp muy sëñ Bas Diop, yal na Yàlla wéral ko te kàttanal ko ba li bàyyam yenoon mu yenu ko. Maa ngi ñaanal sama waajur bu góor mi nga xamante ne Yàlla dafa def mu tawat, maa ngi koy ñaan Yàlla defal ko wér, defal ko wérle. Di ziar ñëpp, di bëgge waa jàmm gën, di ziar ñëpp, di la bëgge Lamine bu baax a baax, di am contentement bu wér a wér tey fii nga ma fekk. Yaa ngi dégg, di ziar ñëpp nag, bàyyiwuma kenn nag, jàmm gën caaray, bàyyiwuma kenn, waaw, di ziar ñëpp, waaw.
Li ma wax su ñett moom foog ma laajee la ko, ndax moom instant booy wax damay gis nees nga ne mooy sa papa.
Laay leela laa sotti ci la ak def ci. Boo jëlee ndox def ko ci kaas bii, boo ko sottiwaatee def ko ci kaas bi, lu mu lay jox? Ndox képp la. Man maay nees, nees mooy man.
Xanaa moo tax mu bàyyi la, mu bàyyi bëre, bàyyi la fi.
Barki yonent bi daa dem bàyyil ma ko fii. Kon naan li duudu kenn naan saar ba demoon moo dellu si. Waaw, nees moom sama moom danaan mbégee sama xellit la, waaye man tamit moom sama xellit la.
Nees a wax lii.
Waaw, bàyyiwuma dara ci moom.
Yow koy bàyyiwoo dara, am na loo yor sax lu mu yor.
Dama ni roy du nduroog pire, te booy root rootal lépp, te bàyyiwuma dara ci moom, te dama fier nag ci li ma jël ci moom.
Moo tax mu bàyyi bëre, yow li nga jël daa bari.
Waaw, bàyyiwul, mu ngi ci beneen facette, nee na mu ngi NMA, yàlla ko Yàlla dimbali.
Nee na nga wax, nee na mu ngi MMA.
Waaw, mais xam nga jóge na fi depuis 2 ans.
2 ans ba léegi gis ñu ko mu contact sax ni mu ngi MMA.
Waaw, jóge na fi depuis 2 ans. Comme mu ngi préparé ay combat NMA te ñëwagul nag, yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaw.
Kan la premier combat am, kañ la? Xanaa Brésil la koy.
Ah, en tout cas daal nees a ngi noonu, nees dafa fees de yow Lamine. Nees non, nees dafa réew, dafa fees.
Yaa ngi ne su ko gën a fees sax.
Ah, en tout cas daal man de maa ngi sama ruqu, barki Rasulaay, maa ngi sama ruqu, te ku ma ñoppatiwul ak doo xam li ne ci man.
Ñoppati la kay laa bëgg instant.
Non, man damaa tranquille te Lamine, non yow Lamine da nga.
Du ma la ñoppati benn yoon.
Non, fi ma toog nii lu fi ëpp tuuru, te fu ma jaar bugguma fa jaaraat.
Man kay instant bi dama bëgg mu tuuru.
Barki yonent bi Lamine, coolee bari rek, mais durgi durgi ak daggi daggi lépp fes mese leen yéem, waaw.
Lu leen yéem nga ni?
Dama ni durgi durgi ak daggi daggi fes mese leen yéem.
Mbaa da nga naan fes.
Dama ni gileem ku ko yónnee gànnaar danga ko ñibbiloo, du dellu si.
Wala dëkk la, wax nga dëgg.
Waaw, du ñibbi, du ñëwaat. Te gileem du juddu ci randal. Na coow li bañ a bari. Waaw, tokaar yeeg aas yeeg yooyu noonu xam nañ leen bu baax a baax.
Yow ban nga ci?
Diis du rey aas. Diis du rey aas.
Ak lu mën a xew.
Ak lu mën a xew, diis du rey aas. Coow lay bari rek, waaye yenn mbër yi njurki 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 yi fii lañ may bàyyi.
Li tax ñu ne fi bàyyi nag, foog nga leeral ko.
Damay xeex. Barki Seydina mu xamee damay andi ngéwal mu fees. Ma xeex mu neex, ma bëre muy jeex. Amul prolongation, musuma bëre 2 minutes.
Yow li ma jaaxal, sa adversaire dina la dóor, di nga ko dóor.
Barki Seydina Muhammad, damay xoolal, damay xeex mu neex, ma fecc mu fees, ma bëre mu jeex.
Daa mel ne dawoo xare de.
Non, damay daw xare, daw ma ci saala yaay dinjeer nga naan ma daw xare, xare dafa sori. Ah, bàyyi ma waay.
Lan moo tax nga tudd Mbaye Dieye Faye?
Seng sengi biram njëy kew yaay Awa Jaay, koofu loo ma fa laal ma wuy si la.
Ana Fallou?
Ñun lëg daaw rey sama maam, kooku sama doom la, Fallou Faye.
Dama ko mere nag.
Passage, maa ngi gërëm sama papa Mbaye Dieye Faye. Maa ngi ko waroon dem siyaare ci julli bi, mais dafa xatoon trop, munu ma woon dem. Mais maa ngi koy siyaare, di gërëm sama yaay maam Ndiaye, sama doom Caane. Waaw, maa ngi leen di siyaar bu baax ak sama goro bu baax boobu abu. Waaw, di ko bëggee waa 5-5 bu baax a baax. Man aw ma lu ëpp 5-5. Waaw, parce que jël tur di leen ko te seetaanuñ la rek dafa neex. Waaw, loolu.
Kon bokku leen dara, da nga koo bëgg rek tuddee ko sa bopp.
Laay léeg la laa man jamonoy uppukaay dana andi ngelaw la sama bañ felloon. Kaay ma wax la pure dur, ma wax la ngéwal. Jamonoy uppukaay dafa andi, day andi ngelaw la sama bañ felloon. Ma nekk croisement Tëli Diallo di jàng métier. Modou Ileeg Xaadim yoo tuddee ma Mbaye Gueye Faye. Jamonoy uppukaay dafa andi ngelaw, ma ciy def lu doy waar.
Ngay upp rek.
Mooy upp rek di wa babal rek pakar ñi gars yi ne Mbaye Gueye Faye ngoog. Ba léegi moo ma topp ci làmb ji, munu ma ko changé ndax moo ko changé gorodi.
Uppukaay ba bolakaay.
Barki Seydina Mouhamed, barki yonent bi. Waaw, lu ne jëlal raas sama làmb ji passé, gis nga la ma raas. Barki alxuraanu kërim, stade bee tuuru. Kon ngéwal ñibbiwul. Waaw, ngéwal ñibbiwul, réerul. Ku ko réeral yaa ko réeral. Booy fii sàcc ngéwal yëpp di ngéwalantu géwaluñu. Waaw, ay tafa mbër ak yooyu yëpp lu ñu yor bariwul.
Ñooñu dañoo neex de.
Non, kii waaye bàyyi ma, waaye ku ma ci rootal nga jeexal. Waaye Lamine, bàyyi ma, waaye boo bëggee waxtaan bi neex.
Non, dafa mbër dafa neex.
Gars yi yoruñu dara. Barki Seydina Muhammad, dama ibbi ba jënd soo ku ne jël li nga soxla ba pare ma tëj ba pare desal. Xanaa du maa ngéwal.
Yaay ngéwal kay yow kay.
Kon dama bàyyi.
Yow kay doo jeexal. Léegi lan moo la teree bëre bi nga bëre kii?
Kenn xamul.
Guy 95 ba léegi bëre.
Mbër yaa ngi ci làmb ji, koo ci laal mu ñoddi VIP. Papa Boy Djiné, tëbëg si daaw lañ dox sama combat ak moom.
Kan?
Papa Boy Djiné, tëbëg si daaw lañ dox sama combat ak moom. Xam na li ko ciy xaar. Dugg na ci bébé bis bi yaakaar ne nooy na, fekk nooyul. Na ñëw ñu leeral ko. Waaw, samay adversaire potentiel ñoo ne ci làmb ji.
Dafa mer de instant bi, comme am dana la dóor ba nga daw.
Seydina mu xamee su ma téye ci devanture mu bàyyi ci man lay bàyyi làmb. Loolu Lamine.
Non, Papa ragalul de.
Ma ni bu arbitre sifflé moo tuuroo soow mi toj ñetti nen ci lay bàyyi. Xam nga bii Moo bàyyi ma waaye bu ñu bëree combat bii fin saison ci lay bàyyi.
Ngeen bëre mu bàyyi bëre. Bëre.
Bu ñu bëree.
Seetu lu mu def.
Bu ñu bëree laax ni bu ñu bëree, bu jëlee avance ñu bëree, ci lay bàyyi, ci lay jubilé.
Ah, kon de bu mu la jël comme day bàyyi te daa bëgg làmb kay.
Maa ngi sama ruqu, sonaluma kenn, maa ngi sama métier di liggéey. Jàpp sama ñàmbur.
Moom nag instant bi moom gaynde gu mer la.
Laa ilaaha illallaah, Lamine, man damaa xool gaynde gu mer. Maa ngi sama ruq di liggéey. Waaw, di lancer message nag.
Waaw, te nee na ma gaynde ci àll bi lekk melentaan.
Waaw, baax na, baax na, baax na. Kuy dundee yàpp nag.
Moom la mooy dundee yàpp.
Waaw, kuy dundee yàpp nag. Kuy dundee yàpp nag.
Moom.
Yaakaaroo ko ci àll. Xam nga moom bu xiifee foog mu fàddi. Waaye kuy dundee yàpp nag te yaakaaroo ko ci àll.
Instant bi nag dafa nekk ci yoonu fàddi.
Waaye bàyyi ma, waaye fa Lamine coow lay bari rek, waaye booy bari xam nañ kuy Mbaye Gueye Faye. Barki Seydina Mouhamed. Ablaye Diop bu yoof dama koo meeb. Ablaye Diop mu yoof.
Benn ponkal.
Barki Seydina Mouhamed, dama koo daw meeb, def rotation. Dóor ko tànk mu jaaxaan, 2 mètres et quelque lay pesé.
Ponkal la kay.
Lamine Mbaye Fass Mbaaw, Mbaye Gueye ko andi ñoom Usu Bane, mu dóor ko crochet droit faax ko mu rot.
Waaw.
Ak leneen ak leneen, dem Côte d'Ivoire daan El Hadj Diouf, bëreeg moom 13 minutes ñu bëgg laa nooyee.
Wane sa bopp ba Côte d'Ivoire.
Barki Seydina mo El Hadj Diouf. Waaw, dem El Hadj Diouf bëreeg moom 13 minutes bataille, rang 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 rang, daw dëbb ko sol sulli ko romb ko dem sama yoon.
International nga nekk.
Barki alxuraanu karim, nga ñëw ci làmb ji xamoo lu mu doon. Mbër yi ndaw yi koo ci jox 100 francs ku ci bëre benn yoon daan xëy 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 aju. Te dañ naan làmb ji dafa nekk en crise te mbër yi nanguwuñu bëre. Ah, amuñu métier, nanguwuñu bëre. Loolu loo ci xam?
Jar naa la jënd.
Yoru ci dara dara, kenn yoru ci. Man foo ma fëgg looy jaay ma jënd ko, lu dul alalu sàcc.
Ah.
Waaw, mbëri ndaw yi ci bëri yoruñu dërëm, amuñu métier, seen nelaw doyul. Koo ci bett ak avance mu gàntal ko te naan làmb ji daa ne ci en crise. Ñu teg ko fan?
Kon crise bi mbëri ndaw yi.
Dañoo réew, teguñu ko fen, dañoo réew. Waaw, barki yonent bi, yoruñu dara, seen nelaw doyul. Koo ci bett ak avance du bëre. Buñ jógee na làmb ji dafa nekk en crise. Ku mel ni Mbaye Gueye Faye, boo tegee 17 sabar, boo saajee làmb yëngu, nga woo ngéwal mu wuy si njaajaan jinne gi foo toll. Kay ma ko suusal gi yeewu, lëg daawru yeewu, ndakaaru ubbeeku, ngay toog un an doo bëre, ñu teg ko fan?
Yow sooy bëre ñëppay participé.
Barki Seydina Muhammad, man dong may dugg stade boole la ma moom ak la ma moom lu yëpp bégloo leen.
Man maay mbëru mbër yi.
Kon yow sa ñàkk bëri àq la de.
Ah, loo ci mën? Da ngay dem di fëgg promoteur yi. Moo jamais du ma ko def. Moo du ma ci woo kenn.
Yow looy def kon?
Maa ngi sama métier. Toog sama atelier di liggéey stur, di liggéey ay salon yi amul fenn. Barki Seydina Muhammad. Te dama bëgg nga jàpp sa plateau ci Lutte TV bu la neex, ma defal la fa salon décoration nga ci def émission.
Cum loolu nag Mbaye Dieye Faye.
Maa la ko promettre.
Ah.
Barki Serigne Babacar Sy, xoolal sa plateau boo bëgg ma defal la ci xeetu fauteuil yi wax ñu ni ndox, heure boo ko bëgg ma andil la ko. Man maa ko wax.
Jeex na tàkk.
Sa sponsor leader plateau boobu.
Jeex na tàkk.
Mbër yi, làmb ji amul crise. Mbër yi ñooy bañ avance te nangootuñ liggéey, amuñu métier. Bañ avance te nangootuñ liggéey, amuñu métier. Chaque jour ñu ne président, président, président deful kenn dara.
Mais Papa Boy Djiné bu weesoo, yow kan nga jàpp ni mooy sa adversaire?
Billaay bari na. Des fois da ngay fàtte sax mbër yi. Ba bis mi moo ko amee dama koy raxasoo.
Ko tollool gabari laa wax.
Non. Waa Boy Djiné. Adversaire des fois da nga leen di fàtte ba nga xamante ni doo xam sax yow ñoo war a bëreel. Da ngay fàtte sax làmb ji ndax mbër yi dañoo soof. Mbër yi ndaw yi dañoo soof, doo xam sax ñoo war a jël.
Ok, non, Zal Bawal.
Zal Bawal bañu ma ko. Mor Kankang am na benn booy boo xamante ne ma gis boo xamante ne man lay root.
Ak xorom.
Maa ko moom.
Ak xorom.
Ne bëxër ñett ci digg géew ne Baara Mbay, loolu maa ko moom.
Ah, sàcc la ko.
Barki Seydina Muhammad, maa daan Ablaye Diop. Jour commissaire Jokkel. Ci jour commissaire si signature Siteu Boy Sey. Maa daan taxaw ci digg géew gi. Barki Seydina mu ne bëxër ñett ne pataas. Mu fees del. Ci la boo yëpp léegi ku daan taxaw ci digg géew gi fecc, loolu maa ko moom. Lamine, bari na ay bàq yoo xam te ni fecc booy fecc yëpp maa ko moom, maa ko créé. Barki Seydina Muhammad.
Mor Cek Cek, yéen foog ngeen bëri yéen ñaar nga rek lay.
Ay billaay wallaay taalaay, Mor Ceng Ceng bis bu ñu taxawee ci làmb ji. Barki alxuraan karim, seen naa ci, sentir naa sama bopp ci moom. Moom gis naa li muy def, ma xam ne man lay root. Bis bu ñu bëree nga bàyyi àdduna. Lamine, Lamine, booy bari dañ doon yaakaar ne fecc rek laa mëne, ndax nañ seen bopp. Bu arbitre sifflé damay xeex. Damay dooraate de.
Ah, ki nga mujjee bëre da nga koo liggéey?
Buy 95 muy liggéey, man may taalibe sëñ Babacar Sy.
Da nga koo liggéey.
Sama yaay nekk waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Samay wéeruwaay, sama yaakaar di waa kër Cheikh Amad Diop. Man su ma daanoo man la neex. Su ma daanoo man la neex, mais am naa ay mbokk. Maa ngi gërëm chef comptable à la trésor Cheikh Saad Bouh Gueye bu baax, di gërëm sama mbokk mboor mboor yëpp. Waaw, mboor mboor yi dama fa am jabar, samay mbokk lañ. Kon nag nit li, waaw, ku la feesloo rek moo la yàppaloo, ndax bu deret duggee rek mbokk ñëw na. Waaw, sama waa koñ baax, sama waa Caaray gaar, man aw mu lépp Caaray, Caaray laa débuté Lamine. Sama président Thierno Diallo, ñoom Thialé, maa ngi leen wax ñi xaar sama retour. Lamine, làmb ji dama ci am cër. Barki Seydina Muhammad, dama ci am cër. Kon maa ngi woo gaay yëpp bu baax a baax, di gërëm kii ma àndal, sama doom nday di Sunjata. Man benn xarit la muy kii. Yaa ngi dégg, di lancer appel nag ne borom dëkk bee woote muy Yalmin. Lamine, kii sama xarit la, mais borom dëkk bi mooy Siteu Yalmin. Loolu ragal loolu wax ko wàññiwuñu dara, ay mbër lañ, waaye Siteu mooy Yalmin bi, mooy borom dëkk bi. Te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom dooleel ko, may ko ndam ci bis bi mu sedd guy. Coolee bari rek, waaye am na loo xamante ni bu ko suñu borom murul kenn du ko muri. Jàmm gën nañ def ndànk. Kii lu ne andi na ko ci dëkk bi. Siteu lu ne andi na ko ci dëkk bi. Barki Seydina Mohamed, bi këram gi sancoo ba léegi mosuma fi dugg. Duma kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma la, mais il me respecte trop, dafa ma respecté. Siteu buy dawal oto mborom ma day taxaw, te mooy mbër mi ëpp ëpp millions yi mu bëre ci jàmm gan, mais moo gën a oyof ci dëkk bi. Na booy def ndànk, mbëru dëkk bi la, amul lu ëpp, amuñu lu ëpp Siteu. Te su ma ko waxee damay fier, man kenn yorulu ma sama dépense. Kii sama xarit la, mbër kaamil la, mais kii mooy borom dëkk bi. Loolu wax ko wàññiwuñu dara, fayuñu dara, gratuit la. Barki Seydina Mouhamed, kii lu fu waay egg ci làmb dina fa egg, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla, làmb ji yàlla na sedd guy. Man su may wax ci moom damay fier, ndax xam naa moom li ne ci xolam. Kon ñu ngi lancer un message solennel à le président de la République Macky Sall, mu fexe journée yi mu sauvé ko, parce que Macky mooy réew mi, jeunesse mooy dëkk bi.
Te jeunesse bu ñu avoué rek loo bëgg mu sorti. Je lance une message solennel à le président de la République Macky Sall, mu fexe ñetti journée yi taxaw nii mu sauver leen. Maa ngi gërëm ñëpp. Lamine, maa ngi leen gërëm bu baax a baax, di la siyaar, di gërëm sa caméraman, di ñaan Yàlla ak yonent bi, foo jëm rek Yàlla fu yu Yàlla jublu, Yàlla na Yàlla kàttan na la ba fi nga jëm rek lépp barkeel. Maa ngi gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp. Merci beaucoup.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam na ma def ak yow comme ça man livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa, li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang. Fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big